Jot na Sénégal ñu wane sunu diine ci ñun, ci sunu bopp, ci sunu biir. Waaye lu Yàlla indi ñu teg fële, lu keneen indi ñu yëkkati ca kaw. Xale yi, yéenay ndono, te kuy ñaane sa ndono sa deewi ñaaw. Bul ne tële naa ko rek, duma ko wax ñi ko doon. Téyewaat leen seen Sénégal, yaruwaat. Yàlla waxul kenn bul bàyyi àdduna. Wala am na fu mu ko waxee? Ah, lu ko fu mu waxee loolu? Lu mu wax Yàlla, lu mu wax? Wala tansa nasibaka wa ahsin kama ahsana Allahu wabtaxi fi ma aataaka Allahu daaral axira. Waaye wala tansa nasibaka min addunia. Yàlla waxul kenn bàyyil àdduna. Ci ngay ñaqe, ci ngay tuure sa ñaq, ci ngay dunde, ci ngay xamee li ngay lekk. Laa taakulu amwaalakum baynakum bil wa tudlu biha ilal li taakulu. Yooyu yëpp Yàlla wax na ko. Fii ñu toll nag, ku ci yar xar ci yéen, ma jox ko lu ko gaaw a jarlo. Ku ci yar xar?
Bari na ci mbooloo mi day si Malick.
Bari na, bari na fi de. Ah, xar bu lekkee ba pare, nu muy def? Du ñi mooy lan? La mu lekkoon te waru koo lekk, mu yàbbi ko. La mu war na te mu war koo wann. Xar am na responsabilité bay wan na lu mu war te wan, fexewaat ba jaarale ko ci gémmiñam, yàbbi ko. Est-ce que ñun mën nañoo def ni xar? Ngal la ñun nga xam ni loo jot rek lekk. Xar mi amul xel. Fekk na bi li tax ma wax ko, seen maam Abdou dafa bëgg ma liggéey, mu ne ma naa jëndi xar, jox ma, ma dem jëndi xar yi denc ko. Bi ma dencee xar yi, romb ko, nuyu ko, mu ne ma: "Ah sëriñ, an demagoo?" Ma ne ko: "Ah kañ?" Mu ne ma: "Ana xar yi?" Ma ne ko mu ne: "Doo ko andi ma xool ko." Ndeke li may jàngal mooy lépp lu tegu ci sama loxo, bala ma koy lekk naa xam fu mu jóge. Bi ñu toogee di seet, bu ne: "Man de sëriñ, dama jaaxle, xooloo xar mi, yaa ngi ko wan ginnaaw, maa ngi janoo xar mi, waaye mu ngi sàq mi rek te gisuma fi bool, gisuma fi dara." Ma ne ko: "Papa, xar lu mu lekkoon daf koy jaaralewaat ci gémmiñam, lu mu war a wann mu wann ko, lu mu warta wann mu yàbbi ko." Mu ne: "Ndax xar am na responsabilité bu ko Yàlla teg ba muy xàmmee lu mu war a wann ak lu mu warta wann ba di ko yàbbi?" Yéen laay waxal de. Ah, amul benn responsabilité, waaye lu mu wan te waru ko wann. Mu ne ma: "Nga la yow mi nga xam ne loo jot rek aleeka, mënoo def di xar." Kon mbokk yi, sunu diine rek la ñuy sàmm. Diine waxul kenn bàyyi àdduna. Ki mu génneloo asaka, lu mu ko sant? Liggéey. Ki mu demloo Màkka, ki mu takkaloo soxna, ki mu ko dundaloo, ki mu ko wat, yooyu yëpp liggéey la laaj. Waaye bu ñu demee ba réew mi fi ñu toll, ñu ne xaalis kenn du ko, dañu koy. Kon lu ñu bëgg ci ñun, ñu lekk lu xaram, 95% yi dañu bëgg dootul am. Kon waxtaan wii ñëwuñu waxtaan pour wane xam-xam. Sénégal toll na foo xam ne il faut que ñu delluwaat ci suñu bopp, xoolaat ñu na ñan.